Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Idrissa Seck, njiital parti Rewmi, noppeegul ci président Macky Sall gannaaw tukkim nemmeeku bi nga xam ne mi ngi ko amal ci réew mi ca diwaan bu Sédhiou. Sédhiou googu lay daje na fa ak jàngalekat yi, nappkat yi, sàmmkat yi, ba ci baykat yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca diwaan boobu lay ngir waxtaan ak ñoom lu jëm ci tolluwaayu réew mi ak mébét bi nga xam ne bi am na ko ci réew bu Sénégal. Rewmi Quotidien, njiital parti Rewmi, ni ki démb ma nga woon ca diwaan bu Porokhane. Ca Porokhane googu lay ci lu jëm ci wàccaayu màggal gi ñu jagleel soxna Mame Diarra Bousso, moom Idrissa Seck ci Rewmi Quotidien, président Macky Sall ci boppam fi ñu toll nii ñàkkal na fayda maître Abdoulaye Wade. Maître Abdoulaye Wade ak askanu sunu gaal ak lim leen mënoon a jëriñ tey jële loolu lépp bu amul ak Union africaine ak yeneen banqaas yu bëri bëri ci Afrique, kenn taxut ku du président Macky Sall. Idrissa Seck, Rewmi Quotidien, ca Porokhane googu lay laata mu fay jógee dëgg-dëgg nag jaar na ci kaw président Macky Sall, ndax président Macky Sall ka député bi yàggoon ak moom lool di Galas Kalsoum bay na président Macky Sall dem na fekk Idrissa Seck. Gannaaw moom Idrissa Seck ba mu jàppee ne tukkim nemmeeku bi nga xam ne bii président Macky Sall mi ngi ko amal ci diwaan yi, loolu lépp dara la lu ko lu may kumbaay ak mbumaay dong moo ko lal ak digg yoo xam ni dara la ci mënta sàmmantek. Moo tax it moom Idrissa Seck ne taxawaay bi ni mel warta nekk melokaanu njiitu réew. Kii di honorable député Galas Kalsoum ci bom fekki na ko ci parti réew mi ba noppi di sàkku ci Serigne Moustapha Nawel mu ñaanal Idrissa Seck ngir Idrissa Seck wuutu président Macky Sall ci bopp réew mi ci élection présidentielle yu 2019. Porokhane googule mu nekkoon Porokhane, tey ji la ñu amal màggal gi ñu jagleel soxna Maam Jaara Bousso moom ko tedd ki. Observateur ay junni junni doomu adama bay ko nañ fu ne ngir dem ca diwaan Porokhane googule. Porokhane googule yoon wa faat na ay doomu adama. Observateur ni accident yu métti métti kay am na ci yoon wi fa tollook dëkk bi ñu duppee Kër Cheikh Sow. Ca Kër Cheikh Sow googule yéeni cabinet l'accident ba fa am juróom-ñaari doomu adama ñoo ñàkkoon seen bakkan, waaye léegi jóge na ci juróom-ñaari doomu adama dem ba ci juróom-ñeenti doomu adama yoo xam ñoom ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan. Ñenn ñi mujj ci l'accident bi ne Yàlla moo indi ndogalam rek, waaye daanaka ñoom ñëpp yaakaaroon nañ ne duñu mucc ci accident bi ni mel ndax métti gëmu métti. Ci jamono jooju le Rewmi Quotidien ni kiy démb ña nga waat ci àtteb Khalifa Sall ca tribunal bu Ndakaaru Sall 4. Yéeni cabinet avocat yu Khalifa Sall ci moom kay fi ñu toll jàpp nañ ne président Macky Sall léegi day jëfandikoo procureur yi ngir rek daal di fexe ba ñi nga xam ni dañoo mën a dirante moom mbagg ci élection présidentielle ñu gàntal seen candidature. Le Quotidien fi ñu toll kay démb jàppante dëgg-dëgg moo am ci baar bi ci àtteb Khalifa Sall boobu ndax kii di maître Kamga bokk ci avocat yu Khalifa Sall yi bàyyi ko ci diwaan bu Cameroun, gannaaw kàddu yi nga xam yëkkati na kook ni nga xam ne toll na ko bëgg a setale kii di keneen am di Khalifa Sall, daanaka dafa bett ñu bëri bëri ci ñoo xam ne ñi ña nga woon ci biir tribunal bi, rawatina ki nga xam ne kii mooy juge bi. Juge bi moom ne kàddu yi maître Kamga yooyu la daanaka mbetteel dëgg-dëgg la ci am. Ki njëkk a am mbetteel lu métti métti ci combat bi doxoon ci diggante Ama Baldé ak Papa Sow mooy Selbé Ndom. Moom Selbé Ndom, Rewmi Quotidien daanaka fi ñu toll nii lu jég njàkk dëgg-dëgg ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg a defal promotion ba yóbbu ko foo xam ne fi yëggu fa du kenn ku may taskatu xabaar yi, ndax taskatu xabaar yi ci boppam daanaka ñoo koy talal seen micro ba muy wax loo xam ne dara la ci xamul. Tey jële yéeni cabinet moom Selbé Ndom ci boppam gannaaw ba mu jàppee ne ca combat boobu lay doon am Papa Sow ci boppam mooy daane ca cëppaandaw ga Papa Sow dafa mujj daanu ba xalanku. Yéeni cabinet kii di Selbé Ndom kay fi ñu toll nii wane na dëgg-dëgg xamul dara te tekkitul dara, waaye fi ñu toll nii ñu ko waral du ñenn ñu may taskatu xabaar yi. Kan mooy def ba jot ci gaynde Sénégal gi di Kalidou Koulibaly? Stade yéeni kay ne Kalidou Koulibaly ci moom kay fi ñu toll nii kii di Mourinho ak Wenger ñoo koy xëccoo seen diggante gannaaw ba 6 weer dong desee ci ñu yegg ci mercato bi nga xam ne bi ci weeru août la ñu koy amal. Yéeni kay bi ne combat bi nar a dox ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Fi ñu toll nii Eumeu Sène ci moom jàpp ne li ko ñor ci combat boobu du lenn lu may fexe rek ba jot ci titre roi des arènes, te li ni mel moom Eumeu Sène ne dara mënu ko koo xañ. Yéeni kay bi di Observateur ne Queen bi ci boppam waxatina. Moom Queen bi di woykat na nekkul jigéen joo xam ne ji dafa woyof sër te jaayul boppam, te bu demoon bay jaay boppam tamit 100 million ci boppam mënu koo tax a tëdd góor.